Donc ñu ñëw toog, inondation bi am. Bon, Cheikh Dieye, gis naa ko fi mu toogee ci ab benn kii ñu di ko pousse doon def, waaw. Ak fu mu demee ci nit jël téléphone di woo Ousmane Sonko pour muy wax ak ñi nekk ci ndox mi.
Waaw. Humiliation, oui.
Man ko damaa jàpp ne da ko waroon na ko: Cheikh, maa ngi ñëw.
Waaw.
Ah, Ousmane mi nga xam ne sabar gu ñu tëgg gu ne moo koy fecc. Lu mel nii am.
Boobu doo war a yuuxoo.
Am ñëw fa. Ñëw na wut a ñëw.
Yuuxoo yi ñemewul ñëw aussi.
Parce que danaan wax naan way avion buñ ko jaayee. Fonds politique yi. Buñ ko wàññee. Ah waaye gumba neex na ba jant solo.
Dëgg la.
Ousmane na wax Almalick Ndiaye budget assemblée ñu xaaj ko wala boog woto yi ñu naroon jënd ñu ba ko.
Moo ko wax de.
Moom itam fonds politique am yi mu renoncé ci. Diomaye renoncé ci fonds politique am yi. Ñu jël ko yóbbu ko ñi nga xam ne ñoo nekk ci ndox mi.
Marché gi tas.
Duñ ko def.
Xalaatuñu ko. Boo kafawuñu ko sax.
Duñ ko def parce que ñoom leen intéressé mooy soppim col.
Ak jënd oto.
Ak jënd woto ak takk soxna.
Jël femme. Jël femme.
Waaye loolu lépp nag gis nga ay satu nit boo ko joxee lu ko jomb.
Waaw.
Yorin wa day ñaaw.
Dëgg la. Laa dëgg la.
Sénégal dañoo jox nguur ñoo xam ne nguur da leen a jomb.
Nee naa c'est bien
Parce que niñ ko doon wute ni mu ñaawee rek mooy dañ tekk ni da leen a jomb.
Waaw, mooy yorin bi rek.
Moo tax biñ ko yoree ba léegi yorin mu ñaaw rek lañ ko def. Mooy di ko jël di ko xeexe ak di ko jëfandikoo di ko defaroo.
Utin baa ñaaw moo tax.
Wutin waa ñaaw moo tax yorin bi ñaaw.
Day ñaaw.
Moo tax souvent damay gis léeg nga gis ay nit, ay intellectuel naan way nit bu faloo da nga ko war a may état de grâce.
Ñoo dañu xam
Mais c'est-à-dire nit bu fekkee yow da ngay def politique wala nga nekk intellectuel, munoo xam ne nit ñi bu am na maanaam na muy wute nguur la koy yore. Soo mënta xam loolu, waroo wax ci politique.
Dëgg, déedéet.
Or Pastef yi wutin wu bon lañ doon wute nguur.
Dëgg la.
Yorin wu bon lañ ko yor.
Dëgg la.
Kon encore une fois inondation yi maintenant, wàllu inondation nag man ay satu damaa dem ba ma ne est-ce que du ma ci noppi, parce que nag ay satu réew moo xam ne 3 weer dafay taw ndem dana ko mat. Noor 9 weer. Ndox waru faa yàq.
Déedéet.
Waru faa yàqu.
Dëgg la, mooy yoon nag. Mooy dëgg.
Ma jàpp ne ku am fulla ju toll ne dem ba ci biir géej ngi or pétrole ba fa nekk nga di ko manque, di ko jaay bitim réew. Gaz bi nga dem ci biir suuf si géej gi di ko génne. Wax dëgg Yàlla nag, bu fekkee nit ñi nekk na seen yitte, ndox mii war nga ko fi mën a jëlee.
Mooy yoon.
Man li ma jàpp mooy ndox muy tuuru ci Sénégal ak fu mu mën a tuuru. État bu Sénégal war na lu mu gën a gaaw teg jumtukaay yoo xam ne bu ndox mi ñëwee daañu ko mën a taatan, teq ko, jël ko, yóbbu ko foo xam ne denc ko fa.
Dëgg.
Defar ko, jaay ko bu noor bi jotee Sénégal di ci bay.
Dëgg la.
Je prends l'exemple de Touba. Ndox mi wàcc Touba waru fa woon a yàq dara ba di fa yàqu. War nañ ko mën a récupérer te retraité ko. Mais li du wër Touba ñu di ci bay noor ak nawet.
Dëgg la.
Parce que dama wax ne maanaam salade li ñuy lekk salade Touba, bu ñu fa xawoon ba 20% yi rek waa Touba di ko bay. Ñàkk jóge fa.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Lañ fay lekk ci nag diggante 31 kii 1er janvier 31 décembre. Màggal yeeg yëpp ak bernde yi. Bu ñu fexoon ba nag yaag bëy yaag ak ganaar yañ fay jëfandikoo, 25% yi waa Touba di ko yar. Mais ñàkk jóge fa.
Ah, juste.
Te ndox moom fay tuur di fa yàq. Am na nuñ ko doon récupérer. Mais daañu ko mën a jëriñoo. Bi ñu des mooy man personnellement am na ma Mansour Faye. Ñu ànd seet ak Cheikh Bass moom Sëñ Abdou Khadre. Ay espagnol yoo xam ne ñoom ils étaient disposés, maanaam amoon nañu investir Touba. Pour un indi fa ndox mu neex. Deux, ndox yi nga xam ne mooy les eaux usées yi nekk ci dossier yi ñu récupérer ko. Eau pluviale ñu récupérer ko, retraité ko, di ko jaay ay nit pour ñu di ci bay. Benn difficulté rek moo ci amoon, mooy que Touba duñ fay ndox, te nag nit ñi bu ñuy investir duñ leen fay, duñ ko def. Te man ma jàpp ne même ndox mu naqar, ndox mu neex, mais waa Touba naan duñ ko fay. Gis nga ay surtout ndox mu neex, ndox mee nekk Touba ñu ne ci robinet yi ñu ne duñ ko fay. Buñ ko defoon ci ndoxum robinet Ndakaaru yi, bu subaa mbedd yi fees dell.
Ak leer.
Daa saf sàpp xorom.
Waaw, ah, ndox Touba boobu.
Dafa saf sàpp xorom. Kon ma jàpp ne moo tax Touba ku fa naan ndox mu neex da nga ko jënd. Te ndox mu neexum Touba moo gën a cher ci ndox, parce que bidon bu 20 litres 1000 francs nga koy jënde. 1000 litres, mille kii ma waaw, 1000 litres son Seno matul 1000 francs.
Waaw, matu 1000 francs.
Kon ndoxum neex Touba moo gën a cher ci àdduna.
Foofu.
Te ku fa naan ndox mu neex da nga ko jënd. Soit nga jënd ko ci ay charrette wala nga jënd ko ci ay camion.
Chaque jour, ah.
Chaque jour, parce que ndox ma dafa saf xorom, neexut a naan. Kon ma jàpp ne ndox yi yàqu ci réew mi ak ndox yi di yàq ci réew mi, wax dëgg Yàlla lu war a dakk la. Tout récemment ñi ngi wax ne peut-être fleuve Sénégal ak dana def ak Gambie dinañ dépasser seeni capacité ba bu ñu defa ndànk danañ def lâcher d'eau. Li amoon Bakel mën na fa amaat. Mais Ay surtout loolu jaaduwul.
Jaadu.
War nañoo wut mécanisme yoo xam ne ndox mi bu demee ba côte bi nar a kowee. Mais yaa xayti mu laan ñu récupérer ko. Wut fu ñu ko denc, bu nooree ñu jox ko béykat yi ñu di ci béy. Deuxième chose, le fleuve Sénégal. Bokk na ci jafe-jafe yi mu indi mooy, xam nga, fleuve Sénégal dafa denn, dafa nekk diggante Sénégal ak Mauritanie. Mauritanie, poussière ba fay jógee day sotti ko ci géej, ci dex gi. Su ko defee maanaam bas-fond, maanaam dex gi day gën a kowe. Maanaam le lit du fleuve day yéeg. Parce que suuf si day ci sotti ko. Ma jàpp ne tey jii l'OMS li l'OMVC li mu waroon def mooy draguer fleuve bi. Maanaam gën koo xóotal ba pare berge yi ñu tabax ko. Ba ndox mi du ba mu gën a fixe. Su boobaa ak lu ndox bari bari jógee Fouta Djallon, su ñëwee du mën a yàqal kenn dara. Li amoon Bakel du fa. Te nag bu ñu defu ndànk fan yii nu jëm, bu taw bi continuer, li amoon Bakel lu ko gën a bon dana fa am. Ma jàpp nag réew moo xam ne donc comme ni ma ko waxee, 3 weer ngay nawet, 9 weer nga nekk ci noor, ndox waru faa yàq, ndox waru faa yàq. Loolu nag dafa laaj politique bu xóot. Am na effort yu ci Macky Sall defoon. Mais man li ma gëm mooy yoon wañ jaaroon du gën. Parce que il s'agit pas de manque ndox mi di ko sotti ci géej.
Oo yàq.
Man am na benn waay borom ku am xam-xam ci yu mel noonu ku ma mas a àndal, ñu dem fii ci wetu CTO. Am na benn bassin bi fa nekk. Di ko xool, ñu wër ko, mu ne ma bassin bi rek war naa mën a récupérer ndoxum Dakar. Ma ne waaye nag boobaa dañ koy gas.
Xoolal loolu.
Dañ koy gas ba mu xóot, maanaam nga xam ne ay ci suuf day dem, peut-être mën naa am peut-être ay 500, mën naa dem ba nekk en tout cas ba xóot lool. Su ko defee ndox mi bu ñëwee, ndoxum Dakar mën nañ ko récupérer foofu. Après maintenant, par un système de pompage, ñu génne ko Ndakaaru, wut fu ñu ko denc bu nawetee ni bu nooree nit ñi di ci béy.
Lu tax benn état, benn régime fi mus a jaar musul?
Parce que gëmuma ne dafa nekk si, parce que nag dafa am ñoo xam ne dañuy dund ci mbënd mi. Am na ñoo xam ne plan Orsec mooy seen bamba.
Waaw,
Seen bamba da ciy naat. Moo tax affaire bureaucratie garaaw.
Ça enrichit.
Am na fonctionnaire, ah, ça enrichit.
Ah oui, ça enrichit.
Ça enrichit borom camion hydrocureur yi, ñi maanaam ñi am robinet yi ba camion yi manque. Ça enrichit des fonctionnaires. Parce que plan Orsec xaalis bu taxaw la boo xam ne daanaka lu ne mën ko ci am. Donc kon ñoo ñi nga xam ne maanaam inondation dafa nekk xéewal ci ñoom. Ah, duñu sawar ci def lu koy dindi. Mais très honnêtement ay surtout pour man véritablement c'est un gâchis. Réew mu toll ne Sénégal nga xam ne dañoo dem ba ne léegi dañuy maanaam ndoxum géej gi dañ koy lewetal pour naan ko. Ñuy bàyyi ndoxum taw di fi yàq wala mu di fi yàqu.
Dëgg la.
Je crois que lu mel noonu vraiment manque de vision bu rëy rëy la. Kon encore une fois man naa man inondation yi loolu laa ci xam. Benn du ma ko jéem a li Pastef daan def, du ma ko def, parce que ñoom dañ doon bu mbir amee, au lieu ñu xalaat ci xool mbir mi lu ko indi, wut indi ay solution, ñoom dañ doon wax rek Macky Sall la ko def. Parce que nag Ousmane Sonko loolu moo nekk stratégie politique am. Mooy lu fi mën a xew mu wut ñu mu ko jiiñ pour merloo nit ñi. Ñu bañ ki fi nekkoon. Pour jox nañ ko te tey jii jox nañ ko réew mi 16 weer boobaak léegi.
Mu tax du xoole.
Amul saafara.
Moo tax
D'ailleurs moo tax d'ailleurs mu réer. Gis naa Diomaye Faye mu nekk ci dugg ci biir ndox mi soli bot. Bon, c'est pas une mauvaise chose en soi, parce que yooyu Ablaye Wade moo ko fi jóge def, mais président de la République, muy Ablaye Wade, muy Macky Sall, muy Diomaye Faye, soxla wuñ mu soli bot di dugg ci ndox mi.
Non, soxla wuñu Loolu ay show la.
Liñ soxla ci moom mooy mu génne Sénégalais yi nekk ci ndox mi, mu génne leen ci ndox mi.
Action lañu
Action lañ soxla, génne Sénégalais ci ndox mi. Et puis d'ailleurs même loo xam ne pendant des années mu di fi am, war nañu mën a am dispositif d'évacuation boo xam ne su ndox mi ñëwee ñu génne nit ñi.
Parfaitement, parfaitement.
Ñu jógee, parce que génne nit ñi ci te ndox mi ñëwagut moo gën a yomb ngay génne nit ñi ci biir ndox mi.
Mais loolay dëgg, loolay dëgg sax.
Mais loolu lépp duñ ko def ba day demee buñ def ndax ba ci kanamee nga dégg ñu ne Bakel ndox ma nangu na ko, bu ba am na fleuve Gambie. Là ça va concerner le Sine et le Saloum, ah.
Oui, bien sûr, bien sûr.
Sine Saloum lay laal, maanaam région du Saloum.
Bien sûr.
De Kaolack. La nar a laal, yàq fa lu bari.
Bien sûr. Dëgg la.
Te nag jàpp naa ne par anticipation y a des am na loo xam ne xam-xam àgg na foo xam ne lu mel ni jaadutul, lu mel ni ay des millions de mètres cubes d'eau muy yàqu ak di yàq ci réew moo xam ne maral la ñu dëkkee. Véritablement jàpp naa ne kooku moom du erreur. Faute politique la. Faute politique boobu nag, nguur yi fi nekkoon boobaak léegi am nañ ci responsabilité.
Dëgg la.
Même ñi nga xam ne dañoo bàyyi nit ñi ñuy fekk foo xam ne ndox dafa daan jaar, ñu bàyyi nit ñu dëkk fa. Foo xam ne ak déeg la woon, ñu bàyyi nit ñu dëkk fa.
Responsabilité la, oui.
Là c'est une responsabilité de l'État.
Absolument.
État bu jëlu responsable, loolu mooy am. Mais bu fekkee nit ñi da nga leen bàyyi lu leen neex def, kuy def lu la neex nag, aw loolu nga ciy jëlee.
Yooyu
Encore une fois loolu la amoon ci mbirum.
Non, yoo koy père di nga wax ne moom ma yëpp master class la. Fi ñu jeexalee émission bi damay question bi nga xam ne moom xam naa ne tontu li moom ba chaque jour mu am ay rebondissement,